Ba tey ñu ngi ak Thierno Sakhir Diallo fii ci Malika Montagne, arrêt robinet. Thierno, nga indiwaat yeneen yu bees ci wàllu maanaam li nga xamante ni rek mu ngay baaxee askan bi. Ñu gis ne bi nga yor nii moom mel na ni képp kuy miir bu ñëwee gis la, incha Allah miiram dina dañ. Ndax mën nga ñu cee ñëwal?
Waaw, kii efficace na trop, Abdou Thiam. Kii nit ki nga xam te ne da ngay faral di miir, miir daf la sonal. Kii soo ko jëlee da nga koy raxas ba mu set, nga baxal ko ak 2 litre ndox, nga koy naan suba ak ngoon. Yaa ngi dégg, wala trois fois par jour ou deux fois par jour. Efficace na, dangay daf lay tàggale ak miir. Efficace na trop. Gis nga luñ ko liggéeyee, gis nga.
Waaw, gis nañ ko de, mais ni ay reen la de.
Waaw, ay bant la.
Ay bant la.
Gis nga, ay car car garab la. Gis nga, macha Allah, efficace na trop. Képp ku nga xam te ne daal miir da koo sonal, kii soo ko jëlee, boo ñëwee dañ lay defal traitement am, ba ko defee nga di ko naan trois fois ou deux fois par jour, incha Allah. Efficace na trop, da lay tàggale ak miir.
Ak miir, macha Allah.
Gis nga lii ngay gis nii.
Waaw.
Efficace na trop. Góor yi nga xam te ne dañuy am jafe-jafe, dafay dem ba seen ndox day wàññeeku, mën nañ see ak seen soxna, ngeen baal ma ci kàddu bi, dara du génn. Gis nga bii boo koy yéey, da lay jàppale, da lay yokk ndox bi, aussi da lay jox doole. Baax na trop, garab bu efficace la. Waaw, moom baax na trop, da nga koy yéey trois fois par jour.
Trois fois par jour.
Waaw, comme ci koor lu ñu nekk, boo ndogoo nga yéey ci, boo demee ba reer nga yéey ci tuuti, boo demee ba xëdd nga yéey ci. Waaw, bu dee ci koor bi aussi mun nañu wàññi, mën nga def deux fois, boo ndogo nga yéey ci, boo demee ba xëdd nga yéey ci. Baax na trop, efficace na, macha Allah, garab bu baax la. Gis nga lépp ñoo ngi ko liggéey ci suñu garab yi, gisoo, macha Allah. Bii tamit super puissance laa ko tuddee.
Super puissance.
Waaw, super puissance efficace na trop, parce que jamono bi ñu nekk nii daanaka kër yu bari dafa yëngatu, parce que am sa ñetti soxna wala sa ñaari soxna wala sa ñeenti soxna wala sa benn soxna, fekk aussi tamit moom lu mu bëgg ci yow du ko mën a am, wala yow li nga bëgg doo ko mën a am, loolu dafa metti. Waaw, te loolu aussi Yàlla tere mun naa dem ba yàq diggante ay nit, dina wàññi lu bari ci diggante ay nit. Donc bii maa ngi ko tuddee super puissance.
Super puissance.
Waaw, efficace na trop, trois fois par jour nga koy jël. Waaw, comme ci koor gi luñ nekk, boo ndogoo nga xelli kaas naan, soo demee ba nga xam te ne boo reeree nga xelli kaas naan, moom doo bàyyi ba xëdd reer, ndogu ak reer, wala soo demee bay waaj a tëdd. Waaye noonu la.
Butéel bi moom boo ko jëlee moom mën nga cee yem wala mën ngaa dollantiwaat?
Déedéet, kii dañ koo liggéey ba pare ak doosam.
Ak doosam.
Waaw, doo ci yokk dara, yow da ngay xelli kese naan.
Naan.
Kaas ataay nga koy xelli naan. Waaye macha Allah, baax na, c'est naturel aussi, day faj lu bari. Bu fekkee koo xam te ne daanaka da nga amoo appétit, sa lekk bëriwul, boo ko jëlee di nga lekk. Waaw, de koo xam te ne dafay gaaw yëg boppam, boo ko jëlee macha Allah këj ngay def. Donc efficace na trop, baax na aussi tamit pour fatiguement. Waaw, aussi dafay fortifier les muscles. Waaw, dafay dëgëral sitit yi, day jóg. Te góor bu sititam nelawee rek du baax, sititam dafa war a jóg. Donc efficace na trop, macha Allah. Lépp nag li ma leen woon ni yëpp traitement la, doo ñëw pour ay benn bouteille wala benn sachet, du ma liggéeyee noonu, par traitement laay liggéeyee ci kàttanal suñu borom.
Laa bëggoon xam.
Incha Allah.
Ndax dama defe ne nit bu ñëwee jël ko rek yam ci, war naa ñëwaat tullintiwaat.
Déedéet, waaw, nit ki bu ñëwee da ngay jël traitement, ñu jox la Waaw, bu ko defee ñu traité affaire yi mooy yoon.
jël traitement.
Mën na la jox benn bouteille rek nga ne wër nga, fekk wëroo.
Fekk wérul.
Loolu moo tax du ma nangu di ko jaay noonu. Da ngay ñëw ne la traitement bi da nga koy jël nangam xàpp, bu ko defee macha Allah.
Waaw, loolu jaral leeral la.
Waaw, loolu lu am solo la.
Ak sa.
Jërëjëf.
Jërëjëf Thierno. Kon dafa mel ni loolu rek moo nekkoon yu mujj yu bees yi nga indi.
Waaw, pour l'instant.
Pour l'instant.
Mun nañu wane lii. Am na yeneen ak yeneen ak yeneen bagages yi moom du jeex.
Yu war a ñëwaat. Incha Allah.
Waaw, am na yeneen tamit yu fi nekk.
Waaw.
Waaye nag lii rek lu ñu mën a wane gum.
Waaw.
Waaw, incha Allah.
Dëgg la. Kon Thierno nag, léegi lan ngay dénk askan wi ak lan mooy li nga xamante ni tey moom ngay lancer comme un appel?
Waaw Abdou, wax nga dëgg, am na lu ma fàtte.
Waaw, am na loo fàtte.
Gis nga cuuraay bii nga gis nii.
Waaw.
Kii nag moo lëmbe àdduna. Lii ngay gis nii, gis nga ko, moo ngi ci biir.
Ah, bii moom bii moom mooy ban cuuraay, Thierno?
Gis nga Bii mooy cuuraay kisang kisang.
Kisang kisang.
Waaw.
Kisang kisang mooy bii.
Xanaa ba war naa doy waar de.
Waaw, bii efficace na trop. Bii képp ki nga xam te ne dañ laa liggéey wala ñu liggéey nit ki ba yàq ko, nee na kii moom dañ ko liggéey ba yàq ko. Liggéey lu mu doy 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 waar ak lu mu garaaw garaaw garaaw, ci kàttan suñu borom bu ñëwee tuuti laay comp jox ko. Te boo koy suuru doo takk galaaj.
Doo takk gàllaaj.
Déedéet. Te boo koy suuru aussi tamit néeg bi nga koy suuroo du am ay galaaj. Kii da nga koy suuru ci biti.
Waaw, ci biti.
Waaw.
Ci air, ci maanaam air libre daal.
Waaw.
Foo xamante ni dara waru la.
Waaw, bu fekkee ni kër gi dañ fay def ay def ay liggéey, kii boo ko suuree ci kër gi day toj liggéey yooyu yëpp, da koy toj. Kii léegi léegi la kisang kisang mooy garab bi.
Joni joni Mooy bi.
Waaw, kisang kisang du joni Joni kii moo raw.
Kisang kisang. Moo raw joni joni.
Bii mooy kisang kisang.
Waaw, macha Allah.
Waaw, moom boo ko jëlee kisang ngay gis affaire yi. Donc alhamdulillah.
Macha Allah.
Waaw, ngay nekk di sangu fii di dem fii dér, kii boo ko suur lépp luñ dem mun a musoon a def ci àdduna dafay deñ.
Ci ay liggéey.
Ci ay liggéey da koy dindi lépp ba mu set.
Da koy toj.
Da koy toj, da koy toj ci kàttanal suñu borom incha allah rabbi.
Ah, mais Thierno, lii ndax tey est-ce que gars yi duñ la song si Thierno?
Kii moom Ah.
Ndax xam nga loolu lëmbee na àdduna bi de, ñu bari da ngay dégg ñu naan dañ maa liggéey.
Da ngay nekk ci entreprise, nga nekk ci société, nga nekk barab di fa liggéey, ñu fexe ba jëlee la fa.
Waaw, loolu am na.
Nga gis nit koo xam te dafa tukki ay at nekk ci àll bi du dem. Yaa ngi dégg? Kii am na koo xam te ne dafa mosoon a dafa demoon tukki pour mu ñib si rek jafe-jafe la woon. Mais keroog bu ñu demee ba dem ba fu mu nekk, affaire bi bu ñu ko suuree, ci la ranger bagage am yëpp mu daal di.
Macha Allah.
Macha Allah, junj dana borom xel.
Doy na borom xel.
Donc efficace na trop.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ah.
Macha Allah.
Thierno daal, macha Allah daal, li nga indi am na solo de. Sénégalais yi daal war nañoo xam lii.
Efficace na trop. Waaw. Lii de bagage yaa ngi fii de.
Waaw, ndax li nga wax nii Vraiment.
Bagage yaa ngi fii.
Waaw, am na solo.
Waaw, chaque émission daal dina am lu ñu wax.
Incha Allah.
Waaw, mënuñoo wax loolu lépp.
Dëgg la, waaw, parce que lu duuf ci nag xajul ci cin li.
Kay.
Te am na leneen loo xamante ni mi ngi fi te comme ni nga ko waxee, étape par étape lañ koy def. Waaye tey li nga indi dafa am solo lool.
Am naa fi aussi tamit, am naa fi aussi tamit sangat bi nga xam te ne aussi tamit moo ngi fii. Moo ngi tamit sangat bi nga xam te ne ay sangat.
Sangat. Ay sangat.
Mais am naa ci sangat bi nga xam te ne tey boo ko sangoo, ay ponkal ñooy ñëw ci yow.
Macha Allah.
Ak ci loolu mënta yëngatu ci àdduna, bu soobee Yàlla, Yàlla daf lay boole kilifa yi, da lay ubbi ay kilifa, ay ponkal lay xëcc ñooy ñëw ci yow.
Maanaam da lay ubbi daal,
Waaw, sangat yooyu boo koy sangoo, ay kilifa la lay booleel.
Macha Allah.
Ñaan dafa am de.
Dafa am.
Parce que nee naan al duwaaw silaat muminin, al duwaaw muxul ibadaat. Ñaan lu am la, man lu ma gëm la te lu am la. Waaw, donc tey dëgg la, xam-xam baax na, góorgóorlu baax na, mais nañ ciy boole ñaan. Parce que ñaan mooy eggali lépp loo gis ci àdduna, ñaan mooy eggali. Yàlla mu ñu sàkk mu ne ñaan leen ma, ma may leen. Donc nag loolu ndigal suñu borom la. Waaw.
Thierno.
Waaw.
Kon Thierno, waaw, xam naa rek vraiment looy tàggaloo, looy tàggoog suñu mbokk téléspectateurs yi, ndax it li nga wax lépp am na solo. Tey lan ngay mën a joxe comme kàddu gu mujj rek, su ko defee ba beneen yoon, ndax lépp daal boo ko naree wax moom fii la ñuy fanaan, ndax lépp a ngi fi, macha Allah.
Alhamdulilah, kàttanal suñu borom, maa ngi sant Yàlla, di gën a sant suñu borom, di gën a ñaan Yàlla gën a yokk suñu doole, gën ñoo dooleel, parce que dañoo jóg pour taxaw askan bi, pour jàppale askan bi. Loolu mooy suñu taxawaay. Ñun ay missionnaire lañ sur terre, comme ni koy waxee Abdou Thiam. Sur terre bi yow yaa ko ci yokk, man missionnaire rek laa fa foofu laa doon yem. Mais aduna noonu la, aduna moom noonu la, da ngay ñëw ba fii, keneen ñëw, loolu mooy aduna. Donc sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla, maa ngi lay sant seen teewaay bi ngeen ñëw fii, di xamal ni nit ñi ah alhamdulillah. Waaw, lii nag soo gisee ni di ko def, mun ñu ko ñàkk bañ a def. Yow da nga nekk sama nit, nga ñaan ma, ma daal la koy nangul. Parce que lu tax dafa am ñu bëri nga xam te ne dañuy woote, li ñuy woote amul.
Maaman yi dañoo bari.
Waaw.
Maaman yee bari.
Maa mën yi dañoo bëri. Loolu moo tax ba man ci rajo rek laa doon yem def samay émission.
Dañoo bari.
Mais comme yow sama nit nga, yàgg nañ, dinaa la ko nangul. Waaw, mais li ñu war a wone, li ñu war a wax dafa bëri, Abdou. Man ñàkkuma lu ma wone, ñàkkuma aussi li may wax. Alhamdulilah. Aha, li gën a jafe, alhamdulilah, Yàlla defal nañu sutura daal.
Macha Allah.
Waaw, donc nag nit ki sooy ndamoo dara wala di woote dara, nay fekk loolu moo nekk ci yow.
Dëgg la.
Waaw, ñu bàyyi nax yi quoi.
Ñu bàyyi naxante yi.
Waaw, naxante yi nañ ko bàyyi.
Dëgg la.
Nit ki nga yem ci li nga mën.
Man nag li ma ci jaaxal mooy Thierno. Xam nga li ñu naan Thierno mus xam la. Ndax ku ko mus moom da ngay dellu si waat rek.
Dëgg la.
Ndax man gis naa ne boo ñëwee ci kër gi, macha Allah, ndax bu doon woon loo xamante ne li ngay wax am na, kon ku fi ñëw dootu fi ñëwaat. Mais dañuy gis ne dañuy buuxante pour ñëw seet si la.
Dëgg la.
Waaw, ñu wax ne rek kon nag vraiment Yàlla na suñu borom bi defal la jàmm. Waaw, te li ngay liggéey ngir askan wi, Yàlla na ci Yàlla def barke. Ba képp koo ko jox mu gis ci résultat.
Amin, amin.
Waaw.
Alhamdulilah Abdou, loolu rek dul dëgg du yàgg. Dëgg mooy njëkk, mooy mujjee. Donc nag te ñoo tegu ci dëgg. Donc maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla gën a wàccee barke, dàqal ñu tawat bi, incha Allah defal ñu sutura.
Muy mbas mi.
Muy mbas mi. Ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Thierno.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf kon Thierno Sakhir Diallo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, équipe IRA TV, merci beaucoup.